صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani hala maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey jii nag di bisub àllarba, 8 fan ci Chaban atum 1444 ci ati gàddaay gi, war a tolloog le 1er mars 2023. Ñi ngi fii nag ci Xuru Mbàkke. Ku gis devanture bi dafay indiquer barab bi ñu nekk. Ñi ngi ci buntu barab bi wala buntu dëkk bi, fas yéene tàbbi ci biir ànd ak yéen li nga xam ne mooy màggalu sëñ Bay Jaxate te waa këram di ko taxawee. Ñuy ñaanal xalifa bi, yàlla na suñu borom yàggal ko te wéral ko, moom njabootu sëñ Bay Jaxate yépp rek, ak mboolem ko képp koo xam ne yëkkatiku nga rek ba tàbbi si fi ngir wéyee ndigal loolu ak taasu ci bis bi nga xam ne bisub sàkku ngërëm la, di bisub sàkku barke. Ñi ngi ko ànd ak yéen ak Khidma 28 ak équipe bi yëpp, di ci sant kilifa gi docteur Balla Mbacke Mboup ak équipe technique bi yëpp, tàmbalee ko ci jëwrin ji muy sëñ Xaadim mi nga xam ne moo nekk ci wàllu caméra bi, ak ndongoli Ibrahima Ndiaye ci waxukaay gi, ak sëñ Abdou Mboup mi nga xam ne moo ñu nekkal ci daamar gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.